Mbokk yi, dina nuy faral di wax ni xam-xam réerul, dafa làqatu. Te doomu aadama bu dee dund, yaakaar naa ne xam-xam la war di dundee. Wax nañ leen ko ndax sunu maam aadama bi mu fi wàcc indaalewul dara. Sunu maam aadama fexe na ba wut na yére, wut na fa dëkkuwaay, wut na warukaay. Loolu yépp nag sunu borom a ko wàcce, ndax sunu borom bi mu wàccee doomu aadama rek dafa wàcc jur gi, kuy tukki war, jox nu géej, jën yi du jeex, àll bi naat. Te loolu lépp doomu aadama la ko booleel. Te loolu lu ci nekk nag, bala nga ko wut da ngaa am xam-xam. Xam nga gayndeek dooleem, bu ko nit mënee yeew wala war ci kawam, ñay nit war ci kawam, njamalaak dam mel nit yeew ko, loola xam-xam la bu Yàlla jox doomu aadama. Ci doomi aadama yooyu mu am ci koo xam ne njàngam yépp mi ngi ko def ci ëttu sëñ Muntaxa Mbàkke. Xam-xamam léppam mu di sëñ xaati Cheikh Akim Ñang. Cheikh Akim Ñang di xale bu am ñam, di xale boo xamante ni macha Allah, bari na ñu nuy xam, bari na ñu nuy yëg, bari na ñu nuy jëflanteel, ci ay ñooñam lanu. Tey jii nag ñu war a waxtaane xam-xam, moo tax ñu koy nuyu di la ziar, sëñ bi. Naka njaboot gi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Alxaaji Bécaye.
Sëñ Akim mooy kan?
Waaw, Alxaaji Bécaye, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jox sa wàccuwaay bu baax. Waaw, fu ñu fekk fii ci télé bi ñëpp, di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru ma suñu yaakaar tey ak ëllëg, ak bépp xalifa boo xamante ne rek moo ngi fi, di ñaan ci réew mi jàmm, ñaanal ko ñëpp. Wa Cheikh Akim ab ndongo bu xeebu la boo xamante ni mën naa wax ne jaar ci ëtt Sëñ Muntaxa, jaar fu bari, dem ci Murtani ba nekk Gàmbi, Gàmbi ay bari xam ko ak Kaarang. Waaw, nekk koo xamante ni yàgg gëstu xam-xam, yàgg koo jàng, waaye nag am si ay maam yoo xamante ni waaye ci borom xam-xam leen yu mag a mag a mag.
Say maam?
Say maam.
Comme kan?
Waaw, bëri nag moo mën a tudd, ndax ay kilifa yu bëri ci réew mi ñaanal nañ leen. Waaw, ñoo xamante ni mën naa wax ne ba si commencé ba si mooy ci benn njiitu réew bu fi njëkkoon a jiyee ko.
Fi nekkoon.
Bu fi nekkoon.
Muy Macky Sall.
Non, avant Macky Sall.
Ablaye Wade.
Ablaye Wade. Waaw, nekk Waaw, mooy ci lu bëri ak yeneen ak yeneen.
mook say maam daanañ jëflante.
Kon loolu sax tey laa ko njëkk wax, mosuma ko wax fenn. Waaw, waaye nag xam-xam dafay laaj lu bëree bëri ci loo xamante ni ci mbir.
Say maam fu mu baax fekk baax?
Waaw, Saalum.
Saalum.
Ñun Saalum Saalum la. Waaw, waaye nag.
Ci dëkk ba?
Waaw, dëkk mën naa wax ne côté Kaarang. Mën na nekk Sanc Dàgga, mën na nekk côté Passy. Yooyu yëpp suñu àll la.
Fi ñu toll Kaarang nga samp.
Waaw, Kaarang la samp. Waaw, maa ngi Waaw, Dakar am naa fi makaan bu baax, incha Allah.
Mais Ndakaaru am nga fi bërëb? Makaan bu baax. Dëgg la.
Waaw, loolu moom mooy Cheikh Akim. Loolu mooy tamit suñuy jaar-jaar ci lu bëree bëri. Waaw, ci réew mi, di nuyu ñëpp nag te di leen ziar ci.
Balaa ñu dugg ci waxtaan bi, ku la soxla woon fi ñu toll, bëgg laa téléphoné, ban téléphone lay woote?
Waaw, 77.
77.
143.
143.
79.
79.
40.
40. Waaw, kon yaakaar naa numéro yaa ngi noonu. Ah, réalisateur bi dina ko wone ci écran bi.
Incha Allah.
Ku soxla Cheikh Akim Ñang moom sëñ Muntaxa Mbàkke, boo jokkook moom ci téléphone yooyu dina nuyu. Mais dañuy ñëw tey, dañuy ñëw ci nopp. Nopp, fexe ba nit bëgg la, fexe ba xëcc nit ci yow, fexe ba ngay wuti dara am ko. Waa jëflanteeg nit ñi. Loolu ci wàllu woowu ñu waxtaan.
Waaw, nopp moom dafa nekk loo xamante ni ñu bëree bëri bëri ne neen amut, ñenn ñi ne nopp waaye mënul nekk ndax ci seen moom jëmmu bopp, waaye dañ ciy liggéey lu ay sëriñ ba sonn nangul, ñenn ñi gisun moo tax. Waaye noob lu am la. Ndax lu tax lu am la, waaye yonent Yàlla Moussa ba muy judd di ñëw, at ba muy judd di ñëw, waaye dégg nga Firawna dafa waxoon ne mais ku judd ci at bi Waaw, ju góor sax dama lay rey.
di góor. Waaw.
Mu wax ne beneen at ma day tëb, at bi dañuy tëb, beneen at moom dañuy rey. Léegi nag Yàlla tombeek Moussa judd ci atum rey wi. Ba Moussa juddoo, yaay ji ragal na ak lii bi.
Yàlla na ko mën koo teg ci boo ko wóoluwut nga teg ko fu la neex, ma sàmmal la ko.
Waaw waaw.
Waaye yàgg-yàgg sax dina ñëwaat ci yow. Ba mu teg ko ci ndox bi, ba mu dem ci jaar noonu ba dem ci ginnaaw benn palais benn Firawna. Waaye ba Yàlla dogal jànq ba gis ko ñëw di ko jox benn soxnay Firawna.
Firawna. Fa nga xamante ni reykat ba fa la ne.
Waaw, fa la nekk. Far Yàlla indi ko fa.
Ndeysaan.
Waaw, ba ko fa Yàlla indee tamit, ba soxna si jàkkaaroog moom, Yàlla dafa wàccee aay bu ñuy wax waaye wa alqaytu alayka mahabbata minni. Maa ngi def diggante sopp sa diggante kii nii di Moussa alayhi salaam, def sa diggante yaa moom sopp ci biir xol, bëggeel jug fa. Foofu la mbëggeel commencé, foofu la cofeel di diggante ak ñi ak nit commencé ñëw.
Dëgg la.
Kon ba loolu ñëwee tamit, ba mu ñëwaatee ci Firawna, Firawna dafa cofeel aaya ba dafa ñëwaat ba mu wàcc bëgg.
Aaya baa ñëwaat.
Aaya baa ñëwaat.
Kon tey ji ku ci ñaan ci aaya booba ngay ñaan.
Ci aaya boobu ngay ñaan. Kon lépp ki nit di wax wàllu nopp, nopp moo ñu jiitu. Nopp ci yenent Yàlla Muhammad ma ci sallallahu alayhi wa sallam ñëw na si, ñëwaat tamit ci Moussa. Kon loolu ci Alxuraan la, nekkul leneen, noob lu am la. Yow mu ko xamut mooy ci yow lay li jommal wala dara, waaye noob moom lu am la. Waaye nag noob ak ci yan nit nga war a noob ak yan nit ñoo xamante ni ci moo ci yan anam saa ci moo ci la leen war a noobee. Am na ñoo xamante ni jëkkër ak jabar la, danga ko mën a nopp. Am na ñoo xamante ni ci entreprise bi kenn jubawul, nga nopp saa ba ñëpp bëggante. Tey waa kër gi tamit, waaye ñëpp dinañ jaxasoo ma ci famille bi, kenn bëggante wut, nga fexe ba nopp ba ñoom ñëpp ñu bëggante, soppante. Loolu lu baax la.
Wala nga am sa coro.
Waaw.
Te bëgg ko, te mu bañ.
bëgg ko Waaw, nga bëgg nopp ko ba suñ borom dogal ko. Waaye nag loolu lu baax la. Damay dégg nit ñi naan di wax ne mooy nit ki boo ko bëggee doo ko nopp. Nit ki boo ko bëggee boo ko noobul tamit, beneen sàmba booy boo xamante ni mu ngi koy bëgg di ko xëccoog yow. Mais da ngay gis sax kii mooy koo xamante ni day xëcc benn jabar jàmbur pour caaxaan ak moom. Waaye sa jabar boo ko noobee dëgg, mooy keneen ku mu taxawal cofeel
bi mu am ci yow.
Bu am ci yow mooy feeñ ci sa kanam.
Moo feeñ.
Kon nag loolu moo tax noob am solo, nekk loo xamante ni boo demoon ba Europe mooy sa jabar day toog. Waaw, bëri na ñu dem Europe bàyyi fi seen jabar, seen jabar yi toogul, ñu ngi ci leneen.
Ñu ngi ci
Cofeel bee des, mbëggeel bee des, waaye nit ku la bëgg boo ko bàyyi woon ci nekk sàkket sax mu toog fa. Kon loolu dafay nekk loo xamante ni xam-xam bu mooy ci wàllu nopp ci lu bëri. Te bëri na ñu nekk Europe ñoo xamante ni sëy yi tas.
Sëy yu tas.
Waaw.
Sëñ bi bari na Europe de.
Waaw, bëri na Europe.
Am na ñoo xam ne fii la ñu jële jigéen, def ci moom li war, takk ko, yóbbu ko Europe.
Wallaay.
Mu dem ba Europe ay jamono rek, mu bala fa.
Bala fa, wallaay.
Dem feneen. Moo xam mu bala fa dem, mën naa bañ a wut jëkkër.
Waaw.
Nekk ci boppam. Wala mu bala fa dem sëy ak keneen. Yu mel noonu, gaa yi soxla nañu ku leen
Waaw, non, loolu moom bëri na trop. Waaye nag man damay wax ne suma nopp moom, waaye ku ma ko Yàlla dogal ñu juboo si, déggoo si, jàppal ne da nga am lu kawe sa njort ci sa digganteeg mooy sa soxna. Ndax nopp moom dafa nekk loo xamante nit ki da nga ko war a def, surtout jamono ji moo ko laaj. Bëri na man nit damay woo Pour sàkket say mbir, pour mu ñàkk ko xamante ni cofeel boobu du dëñ.
sàkket say mbir.
Mooy say nit sax ku am solo sax da nga ko war a nopp sa diggante ak moom. Bañ seytaane bañ cee dugg. Waaw, nopp moom ci lépp la laaj, ndax loo xamante ni seytaane sax da ci am wàll rek.
Da ci am wàll.
Waaye loolu moom waaye da nga ko war a ñàkk. Waroo koo bàyyi noonu naan da nga koy toog di seetaan.
Ak njaboot gi féewaloo Njaboot la, say doom la nu ñoom ñëpp.
Féewaloo, waaw.
Waaye déggoo ba ca war ndax kër ga neex amu fa. Loolu loo ci wax?
Waaw, boobu tamit am na noob yoo xamante ni mooy dama ko ciy def. Bu fekkee ne sa njaboot ñëpp benn jubawul, boobaa day am loo xamante ni da ngay jënd lu mel ni ndawal. Boo jëndee ndawal da nga koy toggal, waaye da ngay bind aaya bi mooy wax sànq, mooy wa alxaytu alayka mahabbata minni, ngay bind léemu Muhammad. Muhammad moo jàpp benn 92 lépp, waaye loo xam ne da nga ko jaar ci Muhammad mooy day gën a yomb. Yàlla nee na jaar leen ma ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu gën a yomb, mu gën a nangu ci, mu gën a gaaw. Waaw, jooni jooni bu gën a gaaw mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo ko si jaar dafay mel ni loo xamante ni rapide léegi léegi. Waaw, kon may yenent bi moo gën a gaaw lépp. Waaye nag ci kaw nag loolu nag boo bindee benn 92 da nga koy xooj ci saafara bu mooy dara, mooy lu yem, mooy nga def ci lem, Xooj ko pare, fexe waa kër gi ñëpp naan, mooy lu des nga boole ko ndawal, toggulu ko, ñëpp lekk ko ci mooy ci digg kër gi. Bu ñu ko lekkee ba pare, bépp yax bu nekkoon ci digg kër, bu nekkoon ci ndab li, ngay jël wa gas ci kër gi, digg kër gi, nga suul ko.
Nga suul ko fa.
Waaye kër googu noonu ñëpp dinañ doon benn, njaboot yeeg ba ci sët yi, mooy ku juddu Yàlla da koy law saa ba ci biir benn deret yi, ñëpp dañuy doon benn, waaye seytaane su man ci ñoom dara. Te loolu dafay nekk loo xamante ni luy law la ci biir kër gi. Ma kër gi moom jàmm lay nekk. Waaw. Am na tamit noob yoo xamante ni jëkkër ak jabar yoo xamante ni am na tamit moo ci yoo siy def yu bëree bëri pour yu juboo. Am na yoo xamante ni yii da nga koy jël jox ko nit ki mu naan, wala yi nga jël ko am foo koy def ci wàll yow ci sa biir sangoo ko. Ma nit ki bu jàkkoor ak yow ba cofeel gi dugg. Wala waaye bu sori woon ma cofeel dina dugg. Waaw, wala yoo xamante ni dafa am foo koy dëj ci wàllu ay garab wala yu mel noonu ci yu bëree bëri. Ci wàllu xam-xam. Waaw, waaye nag am na su ñoo xamante ni moom Yàlla xam doy na. Waaw, da ngay gis jigéen joo xamante ni dafay dëgër bopp lool. Mooy du nangoo déggal benn borom këram. Borom këram day wax ba sonn, mu lànk du ko déggal.
Du ko déggal.
Waaw, lu mu ko wax mu ne ko déedéet, lu mu ko wax mu de fekk ne waaye seytaane moo fa jaar, mooy nit ku bon wala borom xalima bu ñaaw moo fa jaar. Mu tàqali leen ci wàllu lu mel ne saa ci dëddale wala mel noonu. Même lu dëdd la, dëdd la baax, dëdd la ci ñetti mbir la baax. Mooy tey kiy tux nga bëgg koo bàyyi loo tux, nga dëddale koog loolu, moom mu bàyyi. Wala koo xamante ni dafay taxawaalu, mooy du dem. Nga fexe benn Jékki-jékki dem ba ay mën a dem ba 4 heures du matin mu ñëw.
jékki-jékki rek.
Wala dem ba dem ay weeri weer soog a ñëw. Kooku da nga koy dëddaleeg loolu. Loo koy dëddaleeg loolu nag, am na aay yu ñuy wax maakisiina fiiha abadan. Léegi nag bu fekkee ci loolu da ngay bind maakisiina fiiha abadan. Boo ko bindee ba noppi, man nga jël dàllam xooje ko ko, fexe wis ko. Waaye da ngay wis ci buntu kër gi, mooy du dugg.
Waaw.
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 Da ngay wis ci buntu kër gi, ngay commencé di wis di dugg.
Di wis ci buntu kër gi, dugg ci biir kër gi.
Dugg ci biir kër gi.
Waaw.
Mooy tax du génnaat, du gaaw a génn dem doxi. Léegi nag dàllam boobu ngay jël après teg ko fenn foo xamante ni kenn du ko gis, ba mu wow, ma nga soog ko jox mu sol.
Nga door koo sol, jox ko mu sol.
Waaw, pour mu sol.
Bu dee ñaari dàll la, nga jël benn bi rek.
Benn bi sax baax na, benn bi rek boo ko jëlee baax na. Léegi nag day tax mooy nit ki bu doon def leneen ñaawteef ci mbedd bi, dox dem di dem, mooy du demati, day toog.
Bu dee tux.
Bu dee Bu dee tux mën naa nekk, bu dee tux tamit.
mën naa nekk. Bu dee wala muy def naka su dul noonu.
Waaw, yooyu yëpp mën na nekk. Yooyu yëpp da ngay bind maakisiina fii abadan. Waaye nag dafa am noo koy bindee, am loo koy booleel, am yenn garab yoo xamante ni moom ko koy boolente ci ay mbir. Boobaa nag boo ko defee nag day tax mooy mu toog.
Am na ci jigéen ñoo xam ne mënunoo toog ci kër, saa wu nu yeewoo sol nañ seen peeru dàll ña nga ci mbedd ma.
Wallaay. Waaw, non, yooyu tamit mooy loolu, mooy maakisiina fii abadan. Mën nga bind Fatiha, baax na kullu aaya nga def maakisiina fii abadan. Léegi nag boo ko bindee ba noppi nag, soo paree nag da ngay fexe bind tuuram, bind tuur yaayam ci suuf ci diggante bi. Soo paree nag tamit mën nga jël, bu fekkee jigéen la, mën nga jël ci mosom wala dara, boolente ko ak moom, xooj ko, fexe moom mu sangu ci.
Mu sangu.
Mu sangu ci, wala nga fexe yow nga am foo ko jël wàq ci kër gi ba mu xóot nga suul ko.
Waaye lii it ku ko mënta def bu ñëwee ci yow?
Bu ñëwee ci man, boobaa dinañ ko si jàppale. Ci loo xamante ni waaw, ci moo ci liñ ci man, incha Allah, ci kàttan Yàlla.
Dañuy wax ci wàllu nopp ba léegi. Yaa ngi wuti.
Waaw, tey damay wax ne ci ñu bëgg ay visa, ba si visa sax da ngay nopp.
Visa.
Visa, kayit ak yëpp da ngay nopp.
Am na ci ñaan goo ko ci mën a ñaanal.
Waaw, waaye yooyu yëpp ci noob tubaab bi la. Wala noob digganteeg.
Tubaab yi nun dëgëree bopp balaa nga ne yeew.
Waaw, non, tubaab Waaw, non, tubaab moom mën na nekk damatu jinne, waaye nit ku ñuul ko ëpp doole.
damitu jinne la.
Waaw, moo ko ëpp doole fopp. Ma kàttanu moom mooy nit ku ñuul bokkut ak tubaab. Waaw, bokkuñu, ndax Yàlla dafa bind ñoom seen der yi weex, ñun mu bind ñu suñu der ñuul ba pare sax nekk der yi gën a dëgër. Waaye lan moo si am? Si am ñoo xamante ni dañuy am, xaw ma nu ñu koy waxee, xaw a jàpp ne tubaab bee leen kawe, fekk ne yow yaa ko gën a kawe.
Yaa ko gën a kawe.
Yaa gën a kawe. Waaye yow yaa gën a am maqaama ci kawam, ci kanamam. Moom nag tubaab lu tax mu mooy, waaye nit du ko ragal mooy xol bu rafet kese la ko nit di xaw a ragalee, te xol bu rafet tamit nit ki boo jàkkaarloog moom Mën na sauver nit.
mën naa sauver nit.
Loolu moo tax kese, waaye moom tubaab moom benn njëriñ boobu kese la am, mais xol bu rafet. Tubaab du yéene nit safaan, du yéene nit leneen, waaye ku ñuul ki mooy ni der bu dëgëree, waaye noonu la mbiram yi waaye yomb dëgëree, waaye noonu la mbiram mooy du métti.
Di métti.
Mooy ci lu gën a bëri. Léegi nag bu fekkee ci ñu jëm ci wàllu këyit wala yu mel noonu tamit, dafa am loo koy bindal ci ay mbir yoo xam ne dafa am ci fu ñu koy def. Mu jël ko benn bi lakk ko ba mu doon dóom, mu jël ko sangoo ko, boole ko lu mel ni lem wala lu mel ni ñam yu ñuy lekk. Boobaa mu jëfandikoo ko ci yaramam. Bu boobaa lépp loo xamante lu jëm ci kayit la ci réew ma dina ko jot, wala lépp loo xamante ni mooy lu ko bëgg a yomb ci réew ma da ko fay yomb ci lépp lépp.
Da koy yomb.
Waaw, ci bépp côté.
Yaa ngi liggéey ci bërëb bi. Waaye bëgg nga nag am cofeelu kilifa gi. Loolu tam ci nopp la bokk.
Waaw, lu wér. Waaw, noonu loolu moom tamit ci nopp la bokk. Nopp moom dafa yaatu. Nopp moom mën naa xam ne àddina la. Nopp ci lépp. Nit ki tey foo man di dem war a giseen teeg moo xam Macky Sall wala keneen wala Jamaay wala keneen, war ngaa def ci sa biir xol loo xamante ni cofeel, ndax nit ki mënoo dégg Nit, waaw, nit ki mënoo xëy génn sa kër te laaloo parfum.
dina am sa digganteeg moom.
Waaye noonu la nopp mel.
Noonu la nopp mel.
Waaw, nit mënoo génn sa kër mais te laaloo parfum. Nopp mooy loolu, mooy parfum bu gën a gaaw, mooy xet gu gën a neex te gën a jege. Waaw, mooy te ñëpp soxla ko. Kon loolu mënul manqué ci nit. Waaw, yow mu naan benn soxla woo ko, daa fekk ne bëggoo dara ca àddina. Waaye nopp moom fi mu ilaa yawmi diini dafay dox te day ànd ak benn jamono ji, surtout jamono ji léegi xamante ni dëkk bi dafa yàqu ci lu bëree bëri bëri.
Bu xëccoo amee, xëccoo.
Waaw.
La nga cay yóbbu nopp lay doon wala lan lay doon? Parce que xëccoo am na, ñu ngi xëccoo entreprise bi, ku nekk bëgg koo jiite. Te mat nañu 10 wala mat nañu 5. Loolu lu ci nopp man?
Waaw, xëccoo tamit am na nopp. Xëccoo am na nopp, waaye am na sarax. Surtout sarax am na ci, ndax xëccoo lay xëccoo ak ñu bëree bëri, faw nga jiitu ci kaw nit ki te sarax biddiw boo xamante ni bu ñëpp tiimoon, boo nekkoon ci ginnaaw ginnaaw, mooy day tax ñu bàyyi la xel. Bu kayit bëri woon tamit, day tax yow sa kayit da nga koy rocc ci biir mën na ko jox. Moo xam ngay dem wuti ji entreprise wala dara, wala nga wuti ji entreprise bëgguñu jël la, foo nga def sarax, ndax kayit yi nun tegle lu mu bëri bëri bëri, ma yow sa bos dañ koy ràññee ci biir génne. Buñ koy génnee duñ ko tey. Lu tax duñ ko tey mooy sarax bi moo koy gaawal. Waaye lu ko mooy da nga ko fay teg di xaar par ndànk-ndànk ba mën cee jot. Waaye bu fekkee ne nga àndaaleeg nopp, nga àndaaleeg lu mel ni nopp neexa sa yaram, boo toggee nit ki jàkkaarloog moom, boo ne woon ko lii laa bëgg, mu defal la ko. Boobaa lu mu métti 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 sa dina dox dem jëm si man koo def ci lu mel noonu. Moo tax yu mel noonu dafa nekk loo xamante ni chaque jour nit ki dafa war a jëmmal boppam ci lu mel ni ci wàllu ñaan Yàlla, ndax jamono ji moo ko laaj. Lépp fi nekk, nit ki sax dañ lay liggéey wala dañ lay kortu wala dinañ la def loo xamante ni day tëj sa buntu wërsëg. Te nit moom nga nekk ci réew mi ñàkk a def sarax, loolu day tëj wërsëg.
Erreur la.
Erreur la. Ma sarax Day saraxe.
Nit doomu aadama day saraxe.
Doomu aadama da nga war di saraxe, da ngaa war a xam tamit ci looy sarax. Nekkul ne benn paquet biscuit ngay jënd sarax ko, déedéet. Ma sarax da ngay yëkkati yow loo xamante ni bu la ko joxoon nga jël, mais bul yëkkati loo xamante ni nit ku nga koy jox benn soxlawu ko nga bëgg ko jox. Sarax da nga koy yëkkati ci, mais ci dimension nit ki, ci yow xamante ni yow bu la ko joxoon da nga ko jël, mais nga soog ko joxe. Waaye bul xool loo xamante ni waa ñaari bekk suukar wala benn paquet biscuit, déedéet. Des fois nga seetal nit, wax ko ne ko dama def bii sarax, mu ne fa di calcul naan waaye sarax bi dafa bëri.
Daa seer ak.
Dafa seer, fekk ne moom moo bëggul aajoom faju.
Waaw.
Waaye bu sa aajo boo bëggee Lu nekk daa am njëg.
Lu ne daa am njëg.
Yàlla sax boo koy jaamu mooy doo tëdd dina la du ko jaamu.
Déedéet.
Da ngay jug fajar.
Waaw waaw.
Di julli di ñaan.
Di julli di ñaan.
Jëmmal ko pour suñ borom man laa yombal.
Te nit day am pas-pas ci mbiram.
Waaw kay, nit da ngay am pas-pas, am dogu, am gëm-gëm, am yàqin ne lii dinaa su jot nga jot ci. Tey fii président Diomaye nekk, waaye ku ko waxoon ne ko da nga fi nekk sax du ko gëm. Waaye gëm-gëm la am ak wane ne Yàlla suñu borom mooy joxe.
Képp a fi nekk.
Képp fa nekk, mu jiitu fa dem toog fa.
Dëgg la.
Moo tax nit bu la keneen wax ne la leneen man ko jotee ci Yàlla baax na, Yàlla baax na, wala xaar naa Yàlla. Bu doon xaar Yàlla, da nga fa toog di xaar déwén ba ren doo gis Yàlla. Yàlla amul kenn du ko toog di ko xaar. Yàlla yaay jug dem fekk ju ko, moom man laa ñëw fekk si. Waaw, loxo bu deful dara, Yàlla saa du si def dara. Foofu loxo bi am lu mu def, Yàlla man ko, nga mën koo tàllal, Yàlla mën la ko jox.
Waaye loxo bu deful dara nga bëgg a toog di xaar Yàlla nii rek, mënu nekk. Ñaata nit ñooy bëgg di wuti ji di am, faw nga jug pour wuti ji.
Pour wuti.
Waaw, waaye nag doo toog rek naan Yàlla baax na, Yàlla baax na. Booy wax Yàlla baax na, da nga fi toog di xaar, waaye doo gis dara.
Doo gis dara.
Waaw.
Te bis bërëb ba nga xamante fa nga nekk di fa suturloo it, lu la fa baax ci ñaan la, ci nopp lay bokk.
Waaw, moo ci noob lay bokk. Entreprise yi bëree bëri tey, yow ñaata entreprise ñoo ne ci réew mi, ñaata mbiri liggéey ñoo fi nekk? Yow nga ne yow doo ñaanlu ci sa entreprise, sa entreprise mooy du gaaw a jóg. Ndax marché yi nit ñi di xëccoo wala yenn projet yi nit ñi di xëccoo, ñaan moo tax kooku ñu mën cee jox, wala kooku mën naa tëdd, mën naa def lu ay ñàkk def ñaan, ñàkk mooy du tax mu jot ci. Nit ki mën naa ñaanlu ci leneen, mbiram di sell, teg ci benn moom mi neexal yaramam. Day jékki-jékki ñu woo ko ne ko: "Ah, ñun ko sa waay, benn marché bu mag leen fi am, mooy te yow lañ ci yaakaar." Te fekk na ñeneen ñu des ñu ngi doon xëccoo, waa amul ñaan, amul dara.
Amuñu ci.
Dara. Léegi yow mu ko nekku coon ci loolu. Fekk na yow da nga am ñaan, moo tax ñu bàyyi xel la man la ko jox. Te fekk na ñi amul ñaan, waaye moo ci ñu ngay sonn ci loolu. Waaye sonn bañ cee sonn yëpp, nekkul benn dogu buñ ko dogu ak Yàlla la. Ndax nit ki da ngay dogu ak Yàlla, Yàlla mën laa fekk si. Tey kii mu ngi dogoo ak Yàlla, waaye moom mu ngi sabablu di ñaan, di wekk wakkilu suñ borom, ba pare boole ci di def ay sarax. Day tax Yàlla yombalal ko loolu noonu, lu entreprise, lu nit ñi di xëccoo xëccoo, moom dañ ko ci boole.
Dañ ko ci boole.
Kon waaw, kon loolu
Wàllu tàggat yaram am na noob.
Tàggat yaram am na noob tamit.
Waaw.
Waaw, tàggat yaram da ngay noob sa ci club, ndax loolu lu tax mu mën a nekk mooy tey da ngay gis benn jour, waaye benn jour pro bu mag.
Waaw.
Buy football, nekk ci club, jékki-jékki wa club bi wan ko ginnaaw.
Waaw.
Du ko teg ban, duñ ko bëggati, wala duñ ko am sopp, wala ñu koy jéem a yàqal, wala jéem moom ñu jéem ko dàq, Jéem a yàq benn contrat am.
Jéem a yàq contrat.
Loolu yëpp ci noob la bokk. Kon Waaw, da ngay jug du sangu, di defi sarax, du nooblu, du jug say mbir, ndax lépp moom ci noob la.
Da ngay jóg.
Noob moom bàyyiwu dara. Ndax tey yow miy football wala yow mi nekk joueur, man gis damay gis joueur yoo xamante ni dañuy nekk di football, dem ba sori, jékki-jékki am problème bu ndaw.
Te doo xam nu mu demee.
Doo xam nu mu demee. Dañuy jékki-jékki woola na la: "Waaye problème bii nii laa am te xawma lan la, waaye te boo yéexee, waaye dineen ma waaye delloo si waat, wala saa sama lépp mën naa yàqu."
Waaw.
Ci wàllu benn contrat bi, waaye te bu contrat bi yàqoo.
Te wàllu Football boobu moo ci gën a précaire.
Waaw.
Moom danoo gaaw ci.
Waaw, moom kay dañoo gaaw ci.
Centré nga ñaari yoon dugaloo.
Waaw, mooy ñu teg la banc bi.
Ñu teg la banc.
Waaw, moom mooy sa mbir doxatul, wala ñu jékki-jékki.
Aliou Cissé dootu la woo.
Waaw, Aliou Cissé moom, waaw, yéeme na lool.
Aliou Ba du gars yi dinañ koy laal yenn saa yi.
Waaw, loolu du ñàkk, xam nga loolu. Loolu du ñàkk ci équipe nationale wala feneen ak feneen. Surtout suñu équipe nationale yi Afrique yi yëpp mel, waaw, yëpp mel noonu.
Lépp a ngi ci.
Yëpp ngi ci.
Te léegi ci am yeneen réew yi.
Waaw.
Bu Sénégal.
Fuuf.
Sénégal dara amu fi.
Fii dara amu fi. Wallahi fii dara amu fi. Mais Waaw, foofu.
Cameroun. Ay Cameroun ak Nigéria yii.
Waaw, mais te joueur yi mooy lu yéemee ci am. Da ngay gis benn joueur bu football ba pare, waaye day ragal sax maye mayo.
Waaw.
Day ragal
maye mayo dafa yomboon bu njëkk. Mais léegi jafe na.
Léegi kenn du maye sa mayo. Ndax lu tax kenn du ko maye? Sa mayo bi nga joué ba ñàkk, surtout mooy équipe nationale.
Waaw.
Nan la cee def loo xamante ni yow doo ñëwati ci équipe nationale, wala yow doo footballati, wala yow sa carrière yam si.
Mais sëñ bi, man li ma jaaxal mooy li ngay wax nii. Même ca tubaab yi changement maillot bareetul.
Déedéet, waaw. Dañ la ci liggéey.
Ku wóor nga koy jox.
Lu wóor moom kay da ngay xool sa nit dëgg jox ko, wala mu lu si ëpp sax ñoom mooy duñ ko joxe.
Duñ ko joxe.
Waaw, ñu si ëpp bu lay may, boo leen ñaanee na la boo simee bi may la ko, bu duggee ci biir dañuy tooyal boobu, génnee beneen, fexe ba mu tooy, ñu jox la ko.
Ñu jox la.
Waaye
Waaw, bàyyi ba mu génn versaire fekk beneen lan la jox.
Waaw, ba si tubaab bi sax ñu ngi koy def.
Ba ci
tubaab, ba si tubaab bi, man xam naa si tubaab yoo xamante ni buñ football ba seen moyen ci seen saag lañ koy dugal yóbbu.
Kon yow ak football kat yi di ngeen di jëflante.
Waaw, man moom bëri na, man moom wàllu football moom Yàlla may nañu si, waaye ñu ngi ciy jëli coupe. Yàlla mu ngi ñu si may wàllu fatu.
Ligue des champions di nga ciy dugg yenn saa yi.
Waaw, maa ngi si, man moom maa ngi ñaanal joueurs yi yu bëree bëri bëri.
Moo xam yu Sénégal la.
Waaw, mooy Sénégal wala Non, ankay, waaye bëri na ñoo xamante ni ma ci yeneen réew lañ jógee.
Mais yeneen ñi xamoo leen. Africain yi wala
ci africain non, ci africain yi am na, si africain yi am na, si tubaab tamit. Waaw, waaye nag loolu yëpp lu koy def mooy liggéey bu wóor bi ngay liggéey ak coupe yi ngay jël, wane preuve, ndax wax nit moom mënul yem ci wax, da ngay wane ay preuve.
Nit ki, xam nga jamono ji dafa laaj nit ki looy wax nit ki na am ay preuve.
Day am preuve de.
Day am preuve.
Preuve.
Waaw, nit ñi bu ñu gisee preuve mooy dal lay wóolu. Bu ñu gisee preuve ci say liggéey mooy day tax dañuy sawar. Foo mën di nekk waaye dañuy dagg bi wala waaye lépp ñoo koy def, waaye nga ñëw def liggéey ba ñu dellu si waat.
Sëñ bi Man ailier laa wala man football kat laa. Temps yi sama équipe duñ ma dugal lu bari. Bu ma ñëwee ci yow da nga ci jàpp.
Waaw, lu bëri incha Allah. Man waaye bëri na joueur pro. Man moom pro moom mën naa xam ne Yàlla defal nañu si sutura ci ay joueur pro yu bëree bëri bëri yoo xamante ni xamante ne ak ñoom wala ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñu kawe. Waaw, kon loolu lu koy wane mooy yow li nga man ci wàllu liggéey wala li nga man ci ay wàllu yu bëree bëri. Moo tax yu mel noonu maa ngi nuyu bu baax benn mag Gana Gueye, xamante ni Bécaye la tudd tamit, Bécaye la tudd kooku.
Football kat la.
Non, kooku mooy lépp Gana.
Ah, Bécaye la tudd.
Waaw, Bécaye la tudd. Sama waay la, du ko nuyu, du ko ziar bu baax. Mu ngi yore lavage mamel sama côté koñ noonu. Waaw, kon dafa nekk loo xamante ni man damay wax ne.
Kon équipe nationale bi am nga ci xarit.
Am naa si xarit. Waaw, du kenn du ñaar, waaye nag sant Yàlla lu bëree bëri. Waaw, sant Yàlla daal.
Parce que Gana temps yële xale gaa yi xawoon nañ koo suufeel, mais fi ñu toll daf mel ni jëlaat nañ ko.
Waaw, sant Yàlla, xam nga yooyu yëpp. Yooyu yëpp dafay
Moom nag ñun nag Sénégal dañ ko koo yéene. Sénégal dañoo bëgg Gana.
Waaw, non, xam nga loolu.
Dañ ko yéene lu baax de.
Waaw, non, Gana lu si njëkk am mooy nit ki baax. Waaw, nit ki tamit am yenn image yu baax yooyu def ci doomu aadama yi. Mu ngi def wàllu social. Mu ngi Waaw, ku baax la, mu ngi dimbale ñu bëri ñoo xamante ni mooy yu bëree bëri bëri ci biir ay mbokkam wala ci biir ñeneen ak ñeneen ñu ko jege.
Ku baax la.
Mais te loolu mooy doomu aadama, nit alal ji nga am da nga koy fexe bokk ak nit ñi, wala di ko partager ak nit ñi. Boo ko defee rek Yàlla dina la jàppale ci say mbir lu bëree bëri. Te moom tamit wax dëgg Yàlla ku jullite la. Man toog naa gis naa muy julli waxtu. Gis naa ko muy julli ay waxtu yoo xam ne wax dëgg Yàlla.
Ah déet, ba nu brassard góor jigéen yi.
Ma xam ne
Daa bañ.
Daa bañ, waaw kay. Depuis boobu Waaw, depuis boobu nag bokk na ci ñu bëree bëri ci lu ñu ko jàppee ci xam ne kii wane na loo xamante ni yow contrat bu la tegal mu nekk ay milliards yow nga mën ko faa bàyyi ndax mën a demaat ci feneen.
Ni moom du ko takk.
Kon kooku dafay wan ne kii Ngëm-ngëm bu wér mu ngi ci moom.
Ngëm-ngëm.
Ngëm-ngëm bu la yaree topp na la ba ilaa yawmi diini boo xamante ni mooy dara du ko changé. Ndax tey xaalis mooy day changé nit. Xaalis mooy dina tax nit ki jaay ngorom. Waaye xaalis boobu mënoon naa tax mu jaay ci lu bëri ngorom, waaye tax na mu gën a sàmm ngorom, gën a continuer gëm-gëmam ci lu wér a wér, ci loo xamante ni moo continuer ci lu bëri bi. Moo tax ba heure bii mu ngi football. Ba heure bii nii am na joueur yi footballut.
Déedéet.
Waa ci joueur yi mag yoo xamante ni.
Mais Damay gis ay joueurs yoo xamante dañoo man li ñuy def, waaye sëñ bi da ngay jékki-jékki rek. Gis naa ko ci équipe nationale ak football kat bu mag, bëgguma wax turam. Avant centre la doon football te man dama koo naw ci footballam, mais daal ay réeroom ak entraîneur am ak club yi dafay bari. Loolu lan moo koy faral di waral?
Waaw, tey loolu tey dina am ñett mbir ci biir joueur bi wala dina am ci biir équipe bi. Équipe nationale da ngay gis nit ñëw waaye boobu foofu dox tey bu demee mooy coow lu koy topp ci biir stade. Am na si yenn joueurs yu mu dul arrangé. Moo tax bu ñu demee da ngay gis yeneen mbokk joueurs yi, waaw, dañ naan ko kii mënu fee ñëw démb rek mu waaye nga gën la fay yàgg, tey ñu koy départ loo ma yow ñu lay teg ba li mënul nekk, foofu yow nga jóg ci sa bopp.
Mbir la.
Waaw, mbir la. Léegi nag bu demee ci benn sëriñ moo naan ko diw moo la def li, diw moo la def li, mooy si diw moom ku dem Yàlla.
Yàlla xam ne
Yàlla xam ne dafa ko. Léegi nag ñu liggéey diw boobu, diw boobu mooy du dem, kee du dem. Léegi nag yow boobaa yow da ngay mel ni xam nga liggéey boo def nit ki mooy ci lu bon, te fekk ne nit ki benn xolam dafa rafet, yi yéenewul lu baax, fekk moom mi ngi def ay sarax. Liggéey ba day def sens contraire ci yow. Bu defee sens contraire mooy tax yow coach bi sax du la bëggati, waaye da lay teg ci banc bi, mooy doo doxalati ci mooy ci dara. Mbir yi dafay dem ba yàqu. Après nag nga jàpp ne waaye ñun ñee la liggéey, fekk ne kenn liggéey la, waaye nag am na su ñoo xamante ni waaye dañ leen a liggéey. Am na su ñoo xamante ni mooy ci seen gaa leen liggéey, am ñoo xam ne saa si seen dàll, am ñoo xam ne saa si seen moyo la ñuy jël, mooy duñ doxati ba faw.
Dañuy am na ci jour xam bu ñuy équipe dañuy nëbbu lu seen i yëreeg Seen i jiital ak Seeni yëpp, yooyu yëpp ngir moytu la.
Dañuy nëbbu, dañuy nëbbu. Seen yére, waaw. Waaw.
Waaye sëñ bi, man léegi professionnel laa, man mën naa football, maa ngi nii, maa woo nan ma, maa ngay dem Europe, maa ngay football yi. Nanga may testé. Ndax ak ñaan mën na ci dara, ak bu ma ñëwee ci yow, ndax di nga ma ci jàpp?
Waaw, non, man moom des fois sax, xam nga, am na joueur yoo xam ne saa seen contrat yi jeex na ci année bi, mooy ñu si bëri, waaye dañuy ñëw toog ñu waxtaan, ñu ne dañoo bëgg suñu pro, waaye dama bëgg contrat bi amaat beneen contrat ci beneen équipe wala amaat contrat foofu. Léegi nag boobaa day laaj nga seet ko ba pare, wax ko lu bari ci ay mbir, ba pare wax ko na ko demal def yi sarax. Après nag man moom yooyu moom man dama siy jël garantie bu leer nañ, ma ne la tant de jour wala tant de ay fan, bu soob Yàlla da nga am benn contrat, mooy ci contrat bu baax. Waaye daal bul xam fu man di doon baax na. Fu man di doon baax na, comme yow xaalis ngay wut rek, foo dégg fu baax demal. Waaye daal moom da nga fayeeku lu ëpp mooy ma ci li nga doon fayeeku. Waaye nag ci biir loolu nag dafay nekk loo xamante ni des fois mooy ci nit ki, am na si joueur yoo xamante ni Yàlla xam doy na, des fois da nga jëflante ak ñoom ba yooyu sori, ba ñu am contrat, bu ñu xasee ba dem rek jeex na, fàtte la. Waaw, joueur ak mooy joueur ak mbër làmb ak yam.
Ak mbër, ak mbër.
Waaw, ñu ma ñoo yem.
Mbër mën na loolu de.
Waaw, mbër ak benn joueur làmb yam. Ñoom moom buñ sonnee, waaye dañuy ñëw sa kër di toog, waaw, wala ñëw topp la, mooy di la xidmal, mën nañ ñëw sax saa di la ataayal, wala ñëw di toog ci sa suuf.
naan la Waaw, la ñu sang say xar.
Waaw.
Mbër dina koy def.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp moog joueur yam, ñoom ñëpp a koy def. Waaw, dañuy ñëw di la topp ak di la sukk di raam, mais bis bu ñu amee lu ñu bëgg rek, mooy doo leen déggaat.
Seen doole la daan naan nii.
Waaw, jàpp ne doole ji Waaw, wallaay.
moo war a cur. Looloo ko waral.
Waaw, te fekk ne nit ki mën ngaa am doole, mën nga am lépp, te fekk ne saa doo jot ci loolu.
Waaw waaw.
Tey mbër mën nay bëree ba am doole, mën na entraîné ba am doole, ñu jàpp benn mbër bu am doole bi daan ko, waaye dañuy benn fexe saa ba nagamal yax yi, may loxo du cur, may Loxo yi du jug, may day toog di mel ni ku gëmmentu, wala moom mu toog Waaw, muy xàcc wala dóor.
Loxo bi du jóg. Wala muy xàcc rek te du dóor.
Des fois nga gis benn mbër dem ba arbitre waaye sifflé, mu ne fa di dóor def ni, fekk jàpp nañ ko bu yàgg.
Waaw, muy sóob noonu.
Waaw, fekk na cër yi, fekk na cër yi ñoo bàyyi. Moo tax li muy def noonu yëpp.
Mais mbër moomu bu ñëwee ci yow, loo ko mënal?
Waaw, su mbër boobu ñëwee ci man, loolu mën naa ko dindi ci loo xamante ni ci ay mbir yoo xamante lay weccoo ko ci biir géew bi, ci lu muy teg. Man damay wax ne mbër des fois mooy ci lu la jàpp jàpp jàpp, mën naa ko dindi moo ci dernière minute. Waaw.
Bu ñu demee ba arbitre bi war a
Ba ne ba arbitre war a siffler, mën naa ko dindi.
Sarax la wala lan la?
Waaw, mën na nekk sarax, mooy te sarax bi du mat sax ay 500 francs.
Mais gis naa saraxu jaxute.
Waaw.
Ah.
Waaw, non, mooy sarax yu yi kaa wax la tey, lii di sarax bi toj liggéey. Du weesu 500 wala du mat sax 5000 sax du ko mat. Mooy sarax.
Combat bii di ñëw nii dimanche, Balla Gaye ak Tapha Tine, bu ñu demoon ba combat bi des 10 minutes ak yooyu, bu la woowee mën ngaa lijjanti combat bi?
Waaw, su ma woowee mën naa ko lijjanti. Maa ngi nuyu Baye, Baye sa waay la, Baye Ndiaye, maa ngi koy nuyu baax.
Sama jarbaat la.
Waaw, sama waay la, maa ngi koy nuyu baax.
Moo ko Abdou Aziz.
Waaw, da ko nuyu, di ko ziar bu baax, moom sama waay la moo tax. Waaw, ak ñoom petit promoteur, xaw ma sa waay ja. Waaw, ku bëri affaire lool. Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Waaye làmb dafa nekk tey loo xamante ni nit ki lépp looy jug rek mooy dañ ciy teel a jug ba pare nga nëbb sa victoire. Mooy sa victoire da nga koy nëbb.
Da nga koy nëbb.
Da nga koy nëbb. Xamante ni sëriñ si duñ ko gis, mais sëriñ si nekk ci télé yi naan diw day daan, diw day daan, mooy duñ ko gis tey. Waaye loolu moo waral tey ngay gis benn nit naan la gis naa diw day daan, daan ba jour ba mooy du gisati dara, wala mu dem ban daan mu am gàcc. Waaye sëriñ yi dofatun dof benn dof bu toll ni di ñaanal nit ki, nit ki jox la weexalam, jox la xaalisam, nga toog ba jour bi nga ñëw naan ko diw dee daa, moo dee daanu.
Nga dem ca télé ba di diw day Daan.
daan. Loolu yow, loolu sa xel sa waru ko nangu. War nga bàyyi xel ne kii dafa fay sëriñ di ñaanlu, kii tamit fay sëriñ di ñaanlu, mooy koy tëgg làmb ja, fay ñaari mbër yi, bugg estaatam fees.
Estaatam fees. Estaatam neex.
Neex.
Jàmm am fa.
Jàmm am. Kooku du toog ba heure bi ci ay minutes yu ndaw nga ñëw naan mooy diw day daan. Ba boo waxee diw day daan kay jarul ñu dem stade, waaye teewul ne nit ki mooy dina def loo xamante ni luy ñag bisam, yow ba bis boo jotee yow kumpa ba moo lay réer. Waaw, kumpa bi Kumpa bi moom mooy jàkkaaroo yow nga ne man xaw moo ne nii lay demee.
Waaw.
Xaw ma nii, fekk na yow li nga waxoon am na de, waaye nit ki dafa aar bisam.
Daa aar yëfam.
Daa aar yëfam. Nit ki koy ñaanal da nga ñag yow, ñag yow saa ci li ngay ñaan. Man moo tax lépp lu may ñaan dama siy ñag te dinaa ko def garanti boo xamante ni nit ki du ci man dara. Waaw, loolu xam moom man dinaa ko def te man da nga xam ne képp koo xamante ni maa ngi lay ñaan at boobu noonu, ñi ñi sax dañ lay tudd, ñi ñi sax dañ lay dégg, seen mbir sax day dox. Moo xam ci joueur football da nga ko siy dégg ay joueurs yoo xamante ni gars yi leen tudd, wala da nga ko dégg ci nit koo xamante ni ko am doole ci réew mi wala ñeneen ak ñeneen. Loolu Yàlla moo koy dogal. Waaye nag loolu day ànd ak nit ki kasu ak basira ak ismulaay azam. Ismulaay azam bi nag buy nekk ci yow mooy tax benn boo ne Yàlla defal, Yàlla def, boo ne kun rek suñu borom nangu. Te loolu lu koy def mooy sellal jëm ci suñu borom, teg ci tamit di wérdu, di naafile. Ba pare nangoo defi sarax. Ndax nit ki li nga am ci ndaw bi yow di ñaan, da nga ko war a bokk ak nit ñi, waaye waroo jël lépp lekk ko ci yow ñaankat bi. Moo tax ñaankat yi bëree bëri seen ñaan du gaaw a nangu, seen ñaan dafay yéex. Dañuy Moodu Moodu waaye dalay woon na la nit ki lekk na sama xaalis gisuma dara, wala nit ki def na ma lii gisuma. Fekk ne fu mu war a jaar ci ñaan la jaarut, fu mu war a jaar ci ay buntu la jaarut. Ci lu bëree bëri.
Dëgg la.
Loolu moo si am ci lu bëree bëri, moo tax yoo xamante ni daal man moom damay wax ne waaye résultat yi li muy bëri di jàll yëpp.
Am na.
Ñaan moom lu am la.
Man sëñ bi damaa dem Touba. Soxna Baali. Soxna Baali sëñ mu soxna May.
Waaw, soxna Baali, waaw.
Ma fekk fa benn mbër moo yoroon na sécurité bi. Muy Batika.
Ba ndeysaan.
Musta daan kenn. Ma ñëwee so siyaare soxna si, xam nga soxna si damaa bëggoon ñuy waxtaan. Ma ne ko soxna si kii nag Batika la tudd, bëri na nag musta daan. Damaa bëgg nga ñaan, bu soobee Yàlla kay bii dina am ndam.
Ndeysaan.
Dina am ndam. Ñu dem ca làmb ja.
Waaw.
Batika dafa xaw a njaax. Waaye arbitre bi moom la jox ndam. Bi mu ñëwee, bu mu paree mu ñëw ci man, ma yaa ma ñaanal. Man ko da ngay soxna Baali moo la ñaanal.
Waaw.
Parce que yow mii sa jël bi la soxna Baali waxoon la. Di nga am ndam.
Wallaay, lu wér.
Am nga ndam. Waaw, ñaan am na.
Non, ñaan am na, ñaan moom am na. Man kay ñaan moom bëri na.
Ñaan am na.
Bugguma tudd ay mbër fii, waaye bëri bëree bëree bëri yoo xamante ni. Des fois xam naa ne saa ci lenn moo am, waaye dañuy ñëw ba sama kër ne kii moom waa li muy joxe dafa yomb. Ndax man ka amal man tey man du ma takkaloo mbër, man du ma tardiloo mbër ci géew ba.
Ah bon?
Man lu simple laa lay jox, lu yomb, lu ndaw, wax la ay sarax na la demal def ko. Boo demee benn boo daanu saa kenn du la daan. Waaw, loolu moom defal naa ko ay mbër, defalaat ko ay mbër, waaw.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, loolu moo ëpp solo.
Yow combat bii di ñëw mën ngaa fexe ba ki nga faral daan.
Ah waaw, man moom.
Ñoom ñaar kenn contacté wu la ci fi ñu toll nii?
Waaw.
Wala ngay bañ a wax comme que xam nga Baye Ndiaye nag.
Non, man moom du ma si wax, wax dëgg Yàlla, mais daal xam naa ne moom, waaye Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, làmb ji yegg ci jàmm. Waaye daal xam naa ne am na si yoo xamante ni moom wax ci làmb moom dafa aajowut ak ñun, ndax boo si jëflanteeg ay nit wala di dégganteeg ay kilifa ci lu bari, am na si yoo xamante ni doo toog ci plateau du ko wax.
Di ko wax, mais xam nga kii daal.
Waaw, non, xam naa ku ñu jox ndam li.
Ku ñuy jox ndam.
Waaw, ku ñu jox ndam.
Mooy daan wala moom la ñuy jox ndam?
Non, ku ñu jox ndam li laa Waaw.
Ku ñu jox ndam li nga xam. Baa du làmb ja daan nar a jaxasoo ñu jox kenn ndam la.
Man daal xam naa sax ku ñu jox ndam li. Am na tamit lu ma si gis tamit ci ay mbir yu bari loo xamante ni secret la. Waaw, waaye làmb ji moom moo ci ñu ko nit ñi foogee dëgg-dëgg du amee noonu.
Maanaam?
Moo ci yu bari.
Ci leeraange geeg.
Waaw, non, comme ça lu nit ñi jàpp ne mooy dineen ci gaaw, bëre bi mën naa gaaw trop.
Bëre ba du gaaw.
Bëre bi mën naa bañ a gaaw.
Mën naa bañ a gaaw.
Waaw, mën naa bañ a gaaw, ndax loolu ci ay mbir la ci yoo xam ne moo ci nekk. Waaw, te làmb ji dafay nekk làmb lu làmb lijjanti la. Waaw, làmb lijjanti la ci kenn ki, mais keneen ki moom moo gën a yomb pour mu daan, waaye pour xelam bi nekk mooy jafe.
Sëñ bi, man nandite laa de, boobu may wax yi damay xam li ngay wax.
Ah, man daal moom, waaye pour xelam bu nekk moo jafe, kooku moom moo gën a yomb pour mu daan.
Moo war a daan.
Waaw, waaye lii problème bi pour xelam nekk carrément ak ñu ko wër moo jafe.
Moo jafe.
Waaw, moo jafe. Te làmb ji daal man maa ngi wax ne kooku tey am na lu ndaw tey, waaye bu ko defoon lu mu métti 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 ci loxoom, man mën naa jeexee ci loxoom. Waaye lii problème bi moom yomb na def ci lu ndaw jàpp ko ci, waaye te soo ko bëggee jàpp moom ci safara Jàpp ko dafa yomb.
Jàpp ko daa yomb.
Jàpp ko lu tax mu yomb mooy da nga koy jaar la tey ci safara, moom mu mer, mu xabtalu mer, def lu mu narta def, Wala moom mu nekk koo xamante ni mooy ñu ànd ak moom mën nee na mer.
Waaw.
Waaw, ñu mooy nit nag, waaye ñu ànd ak yow moom, waaw, suñ meree rek mooy yow sax da ngay gëlëm, mooy doo xam fooy taxaw, da ngay ñëwal ñëw ak mer ba làmb ja jeex ngay soog a yeewu ne su ma yëgoon, fekk na loolu weesu na. Moo tax mbër mooy ci lu ndaw ci lañ koy jàppee. Ci lu ndaw lay génne ci làmb ja ba set wecc, ba mooy du yëg lu xew. Waaw, waaye daal am na si yoo xamante ni yu bëri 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 secret la, waaye daal xam naa ne làmb ji mooy ci ñu ko nit ñi foogee mooy du demee noonu. Mooy ci lu bëri.
Sëñ bi daal wàllu noob, ku ñëw di nga ci mën a am loo liggéey moom, moo xam ci digganteem ak njabootam, digganteem ak soxnaam, digganteem ak liggéeyu kaayam.
Waaw, wallaay wallaay.
Digganteem ak fa muy footballé. Ah, wàllu mbër yaakaar naa di nga ci faral di ñaanal ay mbër.
Wallaay wallaay.
Et loolu yaakaar naa lu am solo la.
Lu am solo.
Li nga fi wax ni mooy àdduna. Xëccoo bi fi ne tey.
Wallaay, lu wér.
Xëccoo bi bari na. Xeexoo bi bari na. Te yaakaar naa ñu ci bari ci ñaan lan ko teg.
Wallaay, lu wér a wér.
Ah, yaakaar naa ni loolu lu am solo la.
Lu wér a wér.
Lan ngay tàggoo ak Sénégalais yi, lan nga leen di wax?
Waaw, lu may tàggoo mooy ñaan ci réew mi jàmm rek, moo ci nawet bu nekk nii, xamante ni kenn ku ci nekk na jug ci boppam.
Ci nawet.
Ci nawet, ndax nawet ci la, surtout mooy nawet bi fu mu tombee, dafa tombé at bu bees bi.
Waaw.
Atu jullit yi bees yi xamante ni dafay yokk ci lu bëree bëri. Moo tax ren gi ñu bëree bëri bëri dañoo war di def ay sarax.
Sarax yu mel na?
Man leen di saraxee lu mel ni dugub, man leen saraxee ndox, ndax man nawet buy jege sax ngay saraxe mooy luy dund. Luy dund loo xamante ni mooy ci suuf la jógee ko. Man nga saraxe ginaar, ndax ginaar lu muy lekk ci suuf lay jógee ko. Man nga saraxe banaana, ndax ndox moo koy saxal. Man nga saraxe dugub, man nga saraxe tamit ndox, ndax ndox mooy tax dëkk bi naat. Kon yooyu mooy sarax yoo xamante ni moom du la yàqal, mooy doo dégg sëriñ naan la defal bi sarax mu tëj la wala déet. Yooyu dafay nekk loo xamante ni day naatal dëkk bi, mooy ci lu bëree bëri. Te teg si tamit mooy ndaw ñuy génn ci réseaux sociaux yu bëree bëri bëri, waaye dañoo war a moytu. Mooy yu bëree bëri.
Réseaux sociaux
yi, waaw, mooy ñu si bëri dañoo war a moytu. Yu bëree bëri bëri.
Cat da cee bëri.
Mooy cat moom da cee bëri. Nit ku ci nekkoon ba fay da ciy bëri, wala nga nekkoon ci ba am tuur fay, wala nga nekkoon ci ba war a toll fenn fa sori, gàtt fan ñëwal la. Ndax benn réseaux sociaux dafa mën a changer nit. Mooy nit sax da ciy nekk naagu, jàpp ne moom àdduna ci loxoom la nekk fi mu toll nii.
Waaw, lu ko neex wax.
Lu ko neex wax. Wala Waaw, lu ko neex wax, comme nu xale yi def léegi, ñenn ñi nekk ci réseau di saaga mag ñi, wala ñenn ñi nekk fi di joxe ñàkk teggin boo xamante ni ñàkk wor ma mag boo ko dindee ba ren ba déwén, Yàlla xam ne ne waaye mënoo fexe ba mu jig la.
Et puis ku ko neex wax ko lu ko neex.
Mag dafa am solo ci réew.
Yàllaa ko fi ba daa yàgg ak Yàlla.
Daa yàgg ak Yàlla, nekk koo xamante ni ku barke. Mag moom bu nekkee mag rek barke na.
Barke la.
Barke la, te moom te ku barke mooy day neex a jege. Boo ko jegee suñu borom mooy day tax mu yokk la. Waaye di saaga wala di def naka sudul noonu, defoo ko kenn, sa bopp kese ngay defal.
Kese.
Kese.
Kese, di toroxal nit ñi.
Waaw, mu toroxal nit ñi, weer nit ñi.
Weer nit ñi.
Wala di.
Waaw sëñ bi, wala foofu da nga fiy taxaw tuuti parce que xam naa waxtu bi jeex na, waaye da nga fiy taxaw. Mais loolu ban njëriñ la am di toroxal doomu aadama, di yow nga jël sa métier def ko xas nit, saaga nit, toroxal nit?
Non, loolu moom mën naa xam ne loolu dafa bëri. Loolu nag lu koy def mooy xol bu yàqu, mooy xol bu seytaane fees, ak xol boo xamante ni nit ki du julli, du jaamu Yàlla, du def dara, nit ki du saraxe. Loolu moo koy def.
Ak sell moo newul ci
Ak sell moo nekkul ci nit ki. Moo tax nit ku Jéebaane nit.
Jéebaane nit. Toroxal nit.
Toroxal nit. Gis nga nit kuy ñàkk julli sax te xolam rafet, kooku noonu xamal ne mën na nekk waliw Yàlla. Mais nit koo xam ne yaa ngay julli, yaa ngay te fekkee sa xol dafa soxor, dafa iñaan, di saaga nit ñi, di lijjanti nit ñi, xamal ne moom nit ñooñu ñooy avancé bàyyi la fi, waaye yow doo dem ba ilaa yawmi diini.
Waaw, souvent fa nu ne lan ne rek.
Waaw, fa nekk kese la ñuy nekk, duñ dem. Foo leen fekk yéen lañ jox sarax. Lu ñu am am am, foo leen fekk da nga leen di yéene jox sarax. Loolu lu koy wane mooy nit ki teggin dafa baax, yar ak teggin, lépp lu mu la mayut du la ko xeñ. Te loolu moo manqué ci jamono ji ci ndaw ñu ci lu bëree bëree bëri. Ndaw ñëpp dangay gis làmb ja xeex ci ay xale, te ñi dañuy wax ba sonn ma dañu bàyyi, te ma ci ñu koy def tekkiwun dara. Ne làmb ñu koy def mooy ñu fay ñëw, da ngay gis ñuy sañse ba rafet, yàqun defun dara.
Waaw.
Loolu mooy jikkoy Waaw, loolu mooy jikkoy sportif.
Civilisé.
Mais ñoo gis ñu fay ñëw rek bokkuñ ci.
Dëgg la. Waaw. Ña koy yàq.
Ñu koy yàq. Mooy ci réseaux sociaux ñoo gis tamit ñuy saaga rek bokkuñ ci. Xamal ne ñooñu ñooy ñoo xamante ni mooy wàllu seyaatin yi mooy ñu ñëw bokk ci. Rax si te léegi lépp métier boo gis rek dafa am mooy ñoo xam ne ñoo si nekk. Waaw, te loolu moo si fees. Kon nag loolu lañuy yemale ko fa. Après nag di nuyu bu baax may magu Gana Gueye bi muy Bekkaay.
Waaw.
Nekk Mamel yore lavage foofu, di ko nuyu bu baax. Di nuyu sama benn commandant boo xamante ni commandant Faye, nekk ci gars yi bees yi ni falu ci réew mi.
Ah, ci ñii.
Waaw, ci ñi xamante ni Waaw, ñi moom xaritoo naa ak ñoom lu yàgg sax.
Ah, kon xaritoo nga ak ñoom. Mais ñii am na ñaan de, sëñ bi.
Waaw, non, ñii am nañ ñaan loolu bitti la fanaan. Maanaam man dama koy wax, man damay wax ne ñii baatin dong leen feesal. Mooy kuy xaar ñi am ñi yàqoo. Mooy yow yaay xaddi.
Yaay xaddi.
Yaay xaddi, ndax lu tax loolu?
Leen sëñ bi, yaa ngi leen di ñaanal ñu bañ a jote dara.
Ah waaw, man maa ngi leen ñaan, ndax xam lu tax loolu? Ma nit ñaa ngi jàpp ne waaye ñii waaye dañuy changé, duñ changé. Kuy jàpp ne dañuy changé, xamal na yow sa jikko moo mel noonu. Waaye nit boo yoree jikko ju baax, da ngay jàpp ne ñii duñ changé.
Dëgg la ci ñoom ah.
Waaw, dëgg la ci Dëgg la moom.
Ànd bi dëgg la. Waaw.
Ànd bi dëgg la te amul seytaane, te tamit ku mooy ku jiite xol bu rafet moo tax Yàlla teg ko fi.
Dëgg la.
Waaw, xol bu rafet. Man ñii ma xamanteeg ñii xamante ni nekk ay mbokkam wala dara, xamante naa ak ñoom lu yàgg, mën naa xam ne lépp lu mooy sol kooku moo koy def. Wala jamono yi ma amul oto sax mooy jël otom di ma ko jox. Muy commandant, mais bàyyi noonu, commandant Faye la. Nekk ci port. Waaw, benn mbokkam la boo xamante
ni fi jëlee ay dinosaure lanu de. Waaw, ñooñu ay kàngam yi buxaaba lanu.
Waaw, waaw.
Ma xam moo tax ma ni ñii am nañ buxaaba.
Laa ilaaha illa.
Ñee nu ñu ñàngee woon.
Laa ilaaha. Mais nag noonu la, xam nga réew foo nga pare.
Waaw.
Waaw, foo nga pare. Ñii ku ñii noo gisee ñun mooy lu ñu def ba toog. Mooy leer na ñaan Yàlla lu am. Ak seen leem leema. Waaw. Mooy te ñii, waaw, mais te ñii benn newoon fi nii, lu ne def nañ ko pour mu ñii doon toog. Lu ne def nañ ko pour ñii doon toog. Loolu xam naa ko.
Ñii daal sëñ bi ñaanal leen.
Waaw, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm rek, def ko ci réew mi.
Ñu am jàmm.
Ma defal la ko yow tamit bu baax ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, amiin. Sëñ bi nga ñaanal télé bi, dégg nga?
Waaw, ñaanal leen télé bi, fii moom yokk lay am rek. Ci barke bu Alxuraan, barke Yonent sallallahu alayhi wasallam.
Am na nu mbégte de.
Waaw, ñoo gën a kontaan.
Dalal la.
Waaw, incha Allah.
Fii daal sa kër la.
Bu soob Yàlla, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, sa kër la. Bantamba TV jàpp nañ la bu baax.
Bu baax a baax a baax, incha Allah.
Bu neexee Yàlla, mbokk yi, yaakaar naa dégg ngeen Cheikh Hakim Niang, moom sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasuul, moom sëñ Basiiru. Ah, mu doon kàddu yu rafet yoo xamante yëkkati na ko ak i tegtal. Adduna lépp ay tegtal la. Wax na ci sport, wax na ci noob, wax na ci xëccoo, wax na ci examen yi. Ah, examen yi ci la bokk.
Waaw, ci la bokk, wallaay, wallaay.
Ci ñuy xëccoo la bokk.
Ci xëccoo la bokk, lu wér.
Te yooyu yëpp ku ci am ittewoo, ku ci ittewoo dara rek mën nga kaa téléphoné. Téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi. Boo ñëwee ci moom, bu soobee Yàlla dina la ci defal jaloore. Ah, fii ci Ndakaaru foo nekk?
Fii Dakar maa ngi Mamel.
Yaa ngi Mamel. Bu dee ginnaaw Ndakaar yaa nga Karang.
Maa ngi Karang, waaw.
Waaw, kon mi ngi noonu te téléphone baa ngi noonu, bu ngeen ko woowee rek bu soobee Yàlla dina ittewoo bagaas yi.
Incha Allah.
Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Jërëjëf ñeen.
Jërëjëf, incha Allah.